Ne internet yu Impro am nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen tey. Saa su ne ni ñu koy defee rek, bu actualité amee ñu jóg ànd ak yéen, rien que rek ngeen wan leen yéen seen i abonné yi nga xam ne yéen a abonné ci Impro lu baax li nga xam ne moom lay liggéey. Waaye wéy leen di abonné ci Impro, ndax lépp lu actualité ak lu baax ci réew mi doo ko jeexee, doo ko gis fenn ful ci Impro. Medoune Diouf ku na xam sama digganteeg moom. Tey nag ñu seet si ko kan koo xam ne damay dégg léegi nit ñi naan diw monument, diw moom maay diw maay nangam, mais moom li mu doon ci réew mi romb na sax ay monument Géejawaay, monument làmb la. Parce que monument Géejawaay, boo nee monument Géejawaay dafay tuuti trop ci li mu liggéey ci làmb ak li mu liggéey ci wàllu culture, gunge ay artistes, jàppale leen ci xel ak ci xalaat, ci sañ-sañ, ci doole. Kooku lan seet si tey, war a waxtaan ak moom lu bari tey, muy Père Mbow, porte parole école de lutte Balla Gaye numéro 2. Waaye fi ñu ko fekk nag mooy ku baax Moussa Fall, opérateur économique boo xam ne ñàkk tedd rek la xam. Doomi ndey Sa Thiès, teel a xëy guddee wàcc. Moussa, li tax mën naa ko mooy jëf lu bari, wax tuuti. Yor ji koy Serigne Cheikh nag, bu jëf ji baree moom la, su wax ji baree du moom. Muy contribuer ci Géejawaay moom tam loo xam ne tam romb na sax Géejawaay. Serigne Cheikh Mbacke rek la yaakaar. Moo tax tey daa mel dama ko yëg Médoune bi may ñëw damaa muritu. Gis nga tey ni ma ñëwee da ngay xam tey damaa muritu, te xaw moon sax ni fi leen koy defee. Muy sama waay bopp, ñu seq lu bari maak moom Moussa Fall. Maa ngi ñaan Yàlla defal ko jàmm te yokk barab bi ba mu jur yeneen barab. Père Mbow nag tey dina ma neex pour ñu jàkkaarloo waxtaan, ndax ñaar suñu soppantee seq waxtaan, yaakaar naa ni wax ja war naa teel a ubbeeku. Ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yu Impro.
Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, di wax alhamdulilahi rabbil alamina, alhamdulilahi rabbil alamina, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di nuyu waa Sénégal nag, ndax gëj na ma dugg ci ay affaire internet, di dugg ci affaire internet.
Kay da ngaa raar xum foo newoon.
Waaw, parce que xam nga xar dawul dafa wuti doole. Parce que boo gisee tey ñun ay kilifa lañu. Am na loo xamante ni suñ ciy dugg war nañ ko xool, bu ñuy wax war nañ ko xool, suñuy dox war nañ ko xool, bu ñuy def war nañ ko xool. Yaa ko wax léegi. Suñu borom nattooñu nag ñu nekk ci sport làmb di ciy def lu am solo, waaye di nuyu waa Sénégal, di nuyu xalifa généraux yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bamba, di nuyu Serigne Babacar Mansour mu Seydil Hadji Malick, yàlla na leen fi Yàlla yàggal ci daraja Yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu suma waa dëkk, waa Kër Sala Mbata, di nuyu waa Tiwaawan, mais di nuyu réew mi, wallahi di nuyu nag barab bi nga xamante ni si tey fi laa toog, muy Moussa Fall bu Sa Thiès. Moussa Fall bu Sa Thiès, boo ko séenee muy dox, wallahi lazim, waat naa ko ci yonent bi, booy boo nga waat ci Yàlla ni lépp lu mu am ci àdduna ci réew mi la ko delloo, waaye lu mu jëlee bitim réew ci réew mi la koy delloo. Te xam nga nit moom bul sono sa bopp, kenn du ko def lenn, teraanga rek lañ koy doyee. Kon Moussa, mention spéciale, kontaan naa ci yow. Su ma demee ba am audience ñëw fii ci barab bi nga xamante ni macha Allahu taala, ci kanam tuuti xam naa ca fin ba dinañ ci ñëw. Ñu ngi fiy def liggéey bu am solo. Kon bu ma dikkee mu permettre ma toog fii ñu def interview, dama koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Fadal.
D'accord, mais Père Mbow, nuyu woo waa Tiwaawan de tak pour ah.
Moom laa nuyu, dama ni nuyu naa waa Kër Saala Mbata. Gëm a dëkk. Nuyu waa
Tiwaawan nag dafa yaatu te ñëpp la bëgg, bul yem Kër Saala Mbata rek.
Kër Bakar, Kër Magay, Kër Njobba, Kuli Ngijaan, Ndut, Kër Maas, Fooñi. Yaa ngi dégg, Pambal, Panjene, ba kere ngay àgg Kër Magay Ndaw, Kër Baaba, Kër Bakar ak Kër Saala Dërgën.
Ma si la nga bëgg a bàkk.
Maa ko xam bu baax, ma nga dëkk diggante Kër Baaba, Kër Bakar, Tayba Mbay, Tayba Njaay, Tayba Sanc, Kër Mor Fall, ba kër ngay ak Daaru Xudoos bu Mboro.
Laa ilaaha illallah. Waay waay, mais jeg saa xamee bu mokkee du la sonal.
Ak Ndoomar Jóob.
Loolu lépp. Waaw. Kon de xanaa ne dajal nga te Kajoor.
Dama ni ma nga dëkk diggante Tayba Sanc ak Daaf Bambara, Tayba Mbay, Tayba Mbay, Minam Jóob, Mbëyeen, Kër Ma Mbay Seneba, Kër Saala Mbata, Sel ko Jaañ, Yajjin, Kër Saala Dërgën, ba kere ngay àgg Meewaan Jóob.
Yaa naan Kajoor de.
Acca bismillah.
Jërëjëf, tey ñu gis lu bees lu am école de lutte Balla Gaye numéro 2. Nit ñaa ngi ciy wax naan lii la ak du lii, waaye ñun bu mbir amee dañuy xool ka war a wax ju seeti ko. Ñu dégg école de lutte Balla Gaye waxtaan nan am yu bëri yu ñu jukkiwaat ci ay règlement yu dox ci biir écurie bi ni muy war a doxee. Nga ci porte parole tey, yan leer nga ci indi ak yan coppite la?
Jërëjëf, laaj nga ma question bu ma sawar tontu, waaye laaj nga ma question boo xamante ni wax dëgg Yàlla Lu ñu liggéey la takk ko teg ba pare, ndax xam nga yaa ko wax léegi, ndox mu tàng bu ko ponkal dee naan suukar saa tax. Te école de lutte Balla Gaye, suñu demee ba di ci jariñu, di wax àdduna di ñu déglu, bu ñu waxee ñu ni war naa wax, ñu ngi koy gërëmee Père Balla Gaye Ndour. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla xaare àjjana ci barke Baye Laay ak Seydi moomu yaakaar. Mag la woon moo xamante ni sii une semaine bu la ko yoree, 2 semaines la yam mu def la champion comme ni mu ko defee ñëpp. Ñu bari nag dañoo yaakaar ni Père Balla moom mbër yi rek la def champion. Man ci ñi mu def champion ci laa bokk. Kon Ndour, yàlla na Yàlla yokk sa leer. Nga laaj ma laaj bu am solo, muy bërki dem bu ñu gisee dimanche passé, Yàlla dogal ñu daje ndaje moo xamante ni fóotum biiru néeg la.
Mag ñi dañ ko daan def.
Fóotum biiru néeg, am na loo xamante ni mën nañ ko wax ci mbedd mi, mais am na loo xam kenn mënu ko wax ci mbedd mi. Ñu dugg suñu roq yendu fa, macha Allah, ci kër président Pape Mama Fall mu baax mi, di nuyu Balla Gaye 2, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm fa mu nekkoon, yàlla na ko Yàlla tenkal boppam ba mu paase ko. Ndax damaa wax ni kenn ku ne am nga ci moom njukkalul ñaanal ko Yàlla sunu borom. Nga wax ko, nga ñàkk koo wax. Am na guddi yoo xamante ni si Balla bu demee stade, bu dikkee sa salle de bain ngay dugg, da ngay dakkase ba sa fond tubéy bi day dagg. Kon yàlla na ko Yàlla sàmm. Ñu am luñ doon waxtaanee. Ci liñ doon waxtaanee, dañu dem kër président. Président woo ñu ni comme Yàlla dogal na ni ñun sunu ay mbir dara tuuti ci, mooy xam naa sax ala kulli xaal suñu paree du ñàkk sax loo xamante ni si doomu aadama yi dinañ ko yëg, dina xaw a am benn def benn fit boo xamante ni nit ñi dañ comprendre, mais ñun dara dérangé wuñ ci, ndax du da du doon loo xamante ni si lu ñaaw lay doon. Waaye li nga xamante ni si tey mooy article bi ñu tëral, mooy école du Balla Gaye, président Moussa Ndiaye mi fi nekkoon, mention spéciale, di nuyu Mbay Samb. Liñ ci war a def rek mooy fokk ñu dem jëli mag ñi fi nekkoon, fokk ñu dem jëli mag ñi ci defoon, c'est-à-dire mooy ku ci mel ni grand Mbay Samb, président Moussa Ndiaye, yaa ngi dégg, ak ku ci mel ni Alioune Fall mu magu caat Daouda Fall, yaa ngi dégg, ak ñoom Maysa, ñoom Mankër ñi nga xamante ni si tey, ak Mangaan mi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànkoon école bi ba Yàlla dogal tey ñu am ci ku mel ni Balla Gaye 2. Sunu borom dogal mu champion jóge ci moom boo xamante ni ci âge bi mu ko jëlee, en l'âge de 25 ans, mu jël ci roi des arènes. Loolee kon li Muxtar Seck Mbooro di wax moo ci ne. Koo dégg mu naan la ma yor caaxaan yóbbu ko, la mu jëkk na yor caaxaan ko yóbbu, li ci des lay rawale. Léegi nag ñun foofu lañ toll, moo tax ñu dem jëliwaat anciens yi nga xamante ni si ñoo nekkoon ci école bi, tabaxoon école bi, sanc école bi, laaj leen nag xalaatu nan la ñuy def ba école bi dellu fa mu nekkoon. Ku ci mel ni Moussa Fall, Pape Mama Fall, Balla Gaye numéro 2, Grand Mbaye Samb, président Moussa Ndiaye ak Alioune Fall mii, ñu ne nu dañoo bëgg ñu waxtaane ko fii ci sunu biir, soog a dem ca pénc ma, woo média bi ñu ñëw, woo presse bi, woo ñëpp ak kull koo xamante ni yaa ngi bokk ci làmb, ñu def benn maanaam ensemble général boo xamante ni si réew mépp danañ xam ni école de lutte Balla Gaye àndaat nañu, fasal yéene nañu liggéey ak xale yi, delloo école bi fa mu nekkoon ca jamonoy Balla Gaye 2.
D'accord. Am leneen lu ma ci dégg, loolu bëgg naa nga leeral ma ci, ndax moment yi ngeen di waxtaan dafa tombeek Sa Thiès jël avance. Foofu bëggoon naa xam ndax Sa Thiès bi mu jëlee avance, norme yi école bi war a doxee, ndax dafa mel dama dégg ci ay wewu nag, xaw ma nag da am na lu mu jëflanteeg waa école bi. Loolu bëgg naa nga leeral ma ci nan la jëflanteeg yéen.
Laaj nga ma lu ma neex loo xamante ni si Yàlla xam na ni li nga may laaj lépp loolu ma ci gën a intéressé. Nit da ngay gore. C'est très important. Mais Sa Thiès, mention spéciale. Waaye nag kéwal du tëb doom jëbët. Munoo am ku mel ni Pape Mama Fall, am ku mel ni Moussa Fall bu Sa Thiès, am ku mel ni Grand Mbaye Samb wala Aline Fall di dugg ci yenn détails yi. Man de wax dëgg Yàlla, keroog réaction bi nga xamante ni si moom la ñu wax ca kër ga, gor nag waxam rek la am, kàddoom la am. Ca biir kër Pape Mama Fall, ñu ni dafa am règle yoo xamante ni yu bees tàq la yu ñu teg ci école bi. Mooy nit Koo xamante ni si yaa ngi takk ngemb nekk ci biir école du Balla Gaye, ci kattanu Yàlla ak lu mën a tee am ci àdduna, muy membre yi nga xamante ni ñooy membre école bi, ŋànk école bi, di ay mag yoo xam dañ fee ne ak jeunes yoo xamante ni yaakaaru lu dul école bi. Am na benn pourcentage boo xamante ni si bépp mbër bu ci jëlati avance, ci kattanu Yàlla, nangam ngay joxe ci kees gi. Ñépp ni loolu mën naa ne kilifa gu mag gi nga xamante ni si tey jii bu ñuy joxoñ baaraam moom lañ koy teg, muy Balla Gaye 2, moo jëkk ni bërit ne d'accord naa. Lépp loo xamante ni si nag man Balla Gaye 2 war na ci man, defuma ko, sanction yi ci man lay jëkke. Sa Thiès kon bu jëlee avance ci digganteem ak Eumeu Sène, ñuy ñaan Yàlla sunu borom Yàlla defal ko ci jàmm ak ndam ak xéewal gu bari. Mooy moom biñ koy wax, man xam naa ni est-ce que du Sa Thiès daañu ëndaale lañ doon wax moom, est-ce que defu ko ci poche am? Non, parce que affaire bi man ni mu macha Allah ni mu gaawee moo ma jaaxal. Maanaam Sa Thiès bi nu génnee ci réunion bi, wax li ñuy wax ba tënk, kenn ku ne dem, moom maanaam àggul këram.
Mun fa ay këram ci diggante.
Non, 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 mun fa ak këram. Xaw ma fu mu ko lijjanti, xaw ma Moussa Fall ko jox, xaw ma fu mu ko jëlee, waaye lijjanti na ko, ñëw fekk magi école bi, woo Lamine Golo, woo Pam Mama Fall, woo Balla Gaye 2, woo ñi nga xamante ni si ñooy l'ensemble yi ŋànk école bi. Man tombeek maa ngi dem Kër Saala Mbata. Yaa ngi dégg li ma wax, laaj ana Mbow, ñu ni ko Mbow daa dem Kër Saala, mu ni ci loxoom laa ko bëggoon a teg, mu wasaareel ma ko ci biir école bi. Waaye li nga xamante ni noonu la ko doxee sax, noonu moo ma ko gënal. Da koo jël teg ko ca loxol kilifa ya, ñu partagé ko. Képp koo xamante ni sii am nga ci part de responsabilité ci école bi, mënoo taxaw waat ci Yàlla ni musoo ca la pa Sa Thiès joxe. Ndax moom la tax yëfee garaaw mooy lañ doon sase de plus la joxe.
La ilaha illallah.
Waaw, de plus la joxe. Te loolu lañ doon xaar ci moom. Loolu nag boo gisee mu demee noonu mooy liggéey la rek. Ndax fi ne toll nañ foo xamante ni sii Sa Thiès niveau am toll na foo xamante ni sii mais dootul xaar kenn du ko yedd ci àdduna. Xëy na nit moom mun ta bañ a juum, waaye ci li nga xam moo des ci carrière am, ñi nga xam ñoo ko ŋànk ànd ak moom di ay kilifaam, man leer na ma ni dootuñu ko bàyyi mukk muy dugg ci détail boo xamante ni si bu génnee ci mbedd mi fadal dañ koy xeeb. Lii daal la Sa Thiès def.
D'accord, ñi ngi ñaan bis boobu Yàlla yóbbu leen ci ak jàmm, que le maire gagne. Waaye ñi nga lim ci magu Géejawaay ak ñi ngànk écurie bi, dafa am ko xam ne dégguma ci. Te souvent waxam Médoune dama koy dégg mu naan maay Géejawaay, ku ci mel ne Père Diaw, ndax ma woon ca ndaje ba woo ngeen?
Waa, xam nga.
Man nag damaa doy waar te Médoune, xam nga man ku kenn dul génne maa koy génne. Parce que tey lu mel noonu jàpp dégguma nga digg naa nga lim. Dégg naa nga lim ñu bari, mais dégguma turam, dafa ñëwul wala daf ko yëgul wala la?
Waa, xam nga boo gisee ñu naan tombe moo waral ay gaaf. Mooy Jaw kilifa la ci Géejawaay. Kilifa la ci école du Balla Gaye. Am na contribution bu am solo mu fi def. Ñu koy féliciter bu baax, suma grand frère la, ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal mu yàgg fi moom it te wér. Waaye problème bi mooy tombe waral ay gaaf, c'est-à-dire bu ma ko waxee mooy dafa tombeeg Lac de Guiers 2 am combat. Combat bi bi mu ko amee, Yàlla dogal ci jouru combat bi lañ doon jàkkaarloo, te heure bi ñu doon def kër Pam Mama pour soog a dem stade. Xam nga ma la wax baax. Booba Jaw xëy na moom am na lu ko tënk loo xamante ni mënu woon a ñëw ca réunion ba. Comprendre nga li ma la wax baax. Bi Yàlla dogalee nag action boobu am, ñu ni non, comme bu nu jógee fii kenn ku ne da ngay jottali sa moroom liñ fi wax, ndax ñëpp mënuñoo ñëwandoo. Ndax li nga xamante ni ñoo waroon a ñëw keroog, bu nu ñëwoon du ñu xaj ca kër ga. Loolu moo waral ñu jàpp ko jour boobu nga xamante ni si membre yi ci kanam rek, muy kilifa yi, moom ma même bokk ca, ñoo fay daje waxtaan seen waxtaanu biir. Su ëllëgee nag bu ñuy def assemblée générale, ñu jàpp ko bés boo xamante ni si bés bi ñëpp dinañ disponible, wala ñu ci ëpp bokk dinañ disponible. Mais Jaw mënuñoo dem sans Jaw, mais Jaw mënul dem sans école bi. Kon bu action boobu amee rek, nañ ko gisee ni ala kulli xaal jàppal ma jàpp la, dañoo jàpp fii rek, moom mu jàpp fee, muy jouru combat Lac de Guiers numéro 2.
D'accord, yaa ngi woon ca jotaay ba, ndax mën nañ xam point yi ngeen teg seen baaraam ci changement ci équipe bi ni mu war a doxee? Mën ngeen cee jukkal ay quelques points, parce que am na bu ma ci jot a dégg ñenn ci reporter yi di ko wax, mooy que ni képp ku bokk ci écurie bi Mbaa nga bokk ci école de lutte bi, mayatul la nga génn def sortie te waxtaan noonu ci suñu biir. Loolu tam bëgg naa ngeen di ma ci ay leeral.
Waaw, xam nga lu amul kilifa baaxul. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na soo amul kilifa, junne mooy doon sa kilifa, te ku mu doon sa kilifa day taal sa kër. Bu mu doon sa kilifa.
Yàlla bu mu doon sunu kilifa.
Yàlla bu mu doon sunu kilifa.
Sunu kër bu bëgg ko lu ko daal.
Kilifa dafa am solo ci doomu aadama. Ndax gis nga article boobu, Souleymane secrétaire bi, maa ngi koy ci félicité bu baax, ndax macha Allahu taala dëgg la quoi, mais njàng dafa am solo ci doomu aadama. Balla Gaye 2 wax na ko, Balla Gaye 2 wax na ko ba ci entraîneur yeeg yëpp, yooyu yëpp den ci ñëw. Mais li nga xamante ne mooy article bi ñu teg mooy dañoo war a recenser école bi. Recensement bi ñu koy recenser mooy bu nu paree dinañ xam nombre école bi, ñaata mbër moo fi ne, dinañ xam ñaata personne lañu. Kenn ku ci ne da nga am benn genre carte de membre boo xamante ni allah kulli xaal lu mu fu mu mën a demee ci àdduna mooy identification lay doon boo xam foo dem ci réew mi, boo génnee say kayit, buñ ko xoolee danañ xam ne yow école du Balla Gaye da Balla Gaye nga bokk. Ñu ni comme dañuy defar rek te dañuy defar mooy xëy na kilifteef mosu faa jógee, waaye nag nii may wax ak yow nii dafa am beneen changement bu ñu fi teg boo xamante ni si mooy gën a pire que bi fi nekkoon. Te am na benn moment boo xamante ni nag école bi xawoon na am rupture tuuti, dañ koy wax nag, dëgg neexul, ndax benn instant am na benn tekk joo xamante ni si man kenn gisuma, gisuma sama morom, gisuma keneen.
Tekk ju yàgg sax.
Tekk ju yàgg. Mais ma ciy félicité Mbës ak ki nga xamante ni mooy Lamine Golo, di leen félicité bu baax, ndax macha Allah bi mu naqaree dañoo jàpp, waaye bi mu neexee dañoo jàpp. Ok, léegi ñu ni kullu mbër boo xamante ni si yaa ngi ci biir école bi, wala kullu membre boo xam yaa ngi ci biir école bi yor carte de membre di wuyoo école de lutte Balla Gaye, mayatuñu la nga dem di taxaw ak benn presse di ci wax ci turu école bi te kilifa yi ci kanam joxuñu la ndigal. Foofu la kilifteef bi commencé. Léegi ñu ni ok, naka ngeen jàppee ni kon nan lañ war a defee? Ñu ni non, parce que dañoo bëgg a tii ci kartanu Yàlla lépp lu ñuy waxati ñu teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay règles, mais teg ko ci dimension boo xamante ni sii danañ xam ni école bii kat naka jekk école la woon. Benn instant moo nekkoon ci kanam, kenn daawul tudd benn école ci àdduna dul école du Balla Gaye. Ñu dem ba ci biir rupture am. Bon, kon nan la ñuy mën a defaat ba jotaat puissance bi nga xamante ni moom la Yàlla dogoon ñu nekkoon fa wala ñu taxawoon fa? Ñu ni non, nañ changer système de jeu. Léegi képp kuy wax ci turu école bi, kilifa yi ñoo lay jox ndigal nga dem wax. Man mi di wax ak yow, premièrement sama première sortie tey la fii ci impro, mais dama laa wax ni la avant may wax nii ay ndigal lañ ma jox lu jóge ci Pape Mama Fall, Moussa Fall, Balla Gaye numéro 2 ak Alioune Fall, Lamine Golo, ma soog a wax.
D'accord, léegi li may laaj, ndigal loolu ci staff bi la yam wala dafa wàcc ba ci mbër yi?
Dafa wàcc ba ci mbër yi.
Père Diaw, loolu dana naqar bi dara, Père Mbow, loolu dana naqar.
Amul benn mbër boo xamante ni si yaa ngi ci biir école bi léegi di tukki jékki-jékki rek ni ñal lit mel ni sëñ mi ngoongum kii, yaa ngi dégg? Non, da ngay ñëw joxe ay consignes yu leer: damay doxi nangam wala dañ maa yónni ci nangam, ñu xam ni lii lu leer la. Soo demee ñu mën a téye sa barab bi nga nekkoon ba ku ñëw di la laaj jàpp ni xëy na faay dafa am wala faute dafa am wala problème dafa am, ñu expliquer ko ni ko diw kat heure sàngam la fi jóge, dafa doxi nangam ak nangam, moo waral bi nga dikkee fekkoo ko fi. Waaye toog ba mu neex la rek nga mel ni ngoomu xaj daal di yëlëb sab genn rek dem sa yoon, loolu jeex na.
Père Mbow, loolu ndax ngeen ko mujjee sopp internal boo xam dañuy tëj nit ñi, kenn du ngeen, parce que lii ngeen wax ay waxu teg ci internal la, ndax école sax jàng jàng jàngi wàcc, mais lii internal ngeen bëgg créer.
Xam nga lu tax?
Dañoo génn léegi école def internal.
Parce que dañoo bëgg xale yi liggéey, mag ñi liggéey. Ma ne maam Cheikh Rafal nee na ba kere ñuy fay wax di bàyyi jëf, ba kere ñuy fay wax di bàyyi jëf. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam, ku ci mel ni Souleymane ak Moussa Fall ak Pape Mama Fall ak l'ensemble bi ñu wër, ñoom xam nañ ni ala kulli haal am na loo xamante ni kenn mënu koo am ci bànneex. Kaala day jëkke ci ndigg, waaye bu jëkkee ci bopp àdduna tukki. Moo waral ñu ne xale yi léegi heure entraînement da nga koy respecté. Sooy wax da ngay xam li ngay wax, booy wax da ngay xam fi ngay waxe, waaye di tañax tañaxi réli réli, parce que nag kenn ñaar yi mënut a ànd de.
Mooy lan?
Ci wax ak liggéey mënut a ne de. Da ngay bàyyi wax ji dem liggéey, wala nga bàyyi wax liggéey bi te dem wax, waaw.
D'accord, léegi coowal xale yi, ñeneen ñi nga xam ne Xam nga kenn ku ne doon sa kilifay bopp. Tey bu ngeen bëggee recadrer xale yi ne leen kenn du wax te joxuñu leen digal, ndax dana sotti? Ndax xale yi danoo naqaree maîtriser de.
Non, ñoom ñoo ko jëkk a accepté parce que dañoo wax, xam nga wax kat day wax ba làmb taatam ni muy moomu ko. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma? Keroog ci biir réunion bi, Balla Gaye 2 moom lépp lu mu ragal a wax doomu aadama dafay toog di jooy. Du la wax waxi dof, du la wax waxu reewande, du la wax wax ku xamul li muy wax. Dala naa duut baaraam ni la diw, li ngay def du sa jikko, bàyyil nangam ak nangam ak nangam, ndax kenn xamula ci wax lu ñaaw. Jayuma la, ragaluma la, faalewuma la, dama lay wax dëgg te Yàlla tax. Su fekkente ni sii bëgg ngaa dem fi Balla Gaye 2 toll, wala nga bëgg a dem fi Elton toll, wala les deux toll, mooy da ngay xool li gën ci yow ci wàllu lu rafet nga di ko def. Mais fu mu la neexee, bu ñu la dëppee micro, nga jël deru doomu aadama bi teg ci loo xamante ni ku la tegaloon kaamil doo waat ci Yàlla li ngay wax dëgg la. Yow mi koy wax sax gëmoo ko. Nee na loolu jeex na tey ci école bi. Lépp lu waay di wax, dañ lay jox ndigal nga dem wax ko. Soo waxee ba pare, dañ koy vérifier. Su fekkente ni si def nga ci benn faux pas, déggoo ma de, su fekkente ni.
Lii nekkatul école internat la.
Mais si, parce que xam nga am na loo xam ab góom soo ko dee faj da nga koy xolli, def ca alcool ak poudre d'asina ak microcorobe. Wuy ma, 2 semaines lay am wér, te bu xisee wér, c'est fini. Kon bu Yàlla dogalee tey ñu jiite xale yi, nekk ak ñoom, fas yéene naa liggéey ak ñoom, bëgg leen ba gëmewuñ leen. Ku leen xàq nag wala kaana mu ran dëgg Yàlla moo ko moom. Il faut ñu jël dëgg teg ci seen kanam ba ñu xam ne ñun nag jóge gi ñuy jóge suñu kër di ñëw di leen taxawu du caaxaan moo tax ñu di ko def. Léegi nag yow mi nga xamante ni sii tey yow la intéressé, nga bëgg a tabaxal sa yaay kër, yóbbu ko Màkka, soo demee tëdd sa ngeganaay gegonoog moom, boo yeewoo da nga xam la Père Mbow doon wax wala Moussa Fall wala Balla Gaye 2 wala Pape Mama Fall lan la.
D'accord, leen tam bëgg naa ngeen taxaw tam, parce que xale itam bu ñu dee topp tam dafa am loo xam tam honneur la ci ñoom. Kenn ku ci am bis damay duut baaraam Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 tam comme moom la Yàlla def mu ne ci bopp bi, te wax dëgg Yàlla muy c'est un grand champion, baax lool, yaru lool. Ñu seq ay teraanga, muy sunu xarit comme ñëpp. Ndax tey jii dana volonté wu tam xale bu ni ci écurie bi bëgg a mel ni Balla Gaye 2, boo amee bis Balla Gaye 2 taxaw la ci saay rek ci baatin ba ci stade ba.
Mbaa xam nga ni la amoon amatul léegi.
Lan moo amoon?
Maanaam xale am combat, gars yi toog ca kër gay naan seen ataay ak seen jarum soow. Loolu jeex na. Xam nga loolu wala xamul? Nee naa la ponkal mi laa la wax, Balla Gaye 2 moom moo jëkk ni bërit ni lépp luñ fi tege loo xamante ni sii man bu ma ko jalgatee nañ ko nañ jëkk yat wi na jëkk a dal sama ndudd mi. Lan moo motivé xale yi ba tax ñu accepté lépp? Moom bi ñuy wax moom avant naan yëkkatil bul yëkkati loxo, moom dañuy bërit accepté lépp. Ne leen nag ku bëgg akara da ngay ñeme kaan yi. Article bii ñu teg, fokk ñun ñi nga xamante ni si ñooy njiit yi, ñoom ñun ñooy jëkk a sëgg yat wi ni sunu kaw fang ba xale yii topp suñu ginnaaw xam ni comme ñun àgg nañu, macha Allahu taala, ñu ngi sant Yàlla sunu borom. Te fii ñu nekk nii caaxaan yóbbuwu fa nit. Kon nañ góorgóorlu comme ñoom ñoo accepté loolu. Ñun xale yi waxatuñu loolu, bañ nañ ko ba billaahi wallaahi tallaahi ñoom ñëpp ci suuf lañ toog keroog pour màggal mag ñi nga xamante ni si ñoo fa nekk pour accepter lii ma la wax. Nga laaj ma ni ma article bi nga xamante ni si tey moo fi war a mën a jaar, ku ci am combat mag ñi ñëw taxaw la, loolu faat na, loolu kenn waxatu ko moom.
Père Mbow, Père Mbow, toog ci suuf ak toog ci kaw, nit melul na mu waxee na mu jëfee la mel. Xale yi ko ci dékk micro ñeeree day jóg de, ndax loolu da ngeen ko mën a maîtriser?
Non, loolu kenn waxatu ko parce que xam nga.
Gars yi dañoo mën a laaj te xale yi dañoo bëgg ku leen laaj.
Xam nga dañu am benn dafa am benn dimension bu ñu toll boo xamante ni benn laps de temps la rek, parce que laps de temps bi mooy ñun bañuñu ko wax, mais dafa am nooy waxe ak heure ba ngay waxee. Du question de xam nga boo amee làmb nii tey daan fadal daw song la, mais da ngay wax. Mais li ñu nungootu yaa ko wax léegi, mais jékki-jékki toog ba mu neex la rek nga daw songu impro te xam ni moo nekk ci réew mi, moom la ñëpp yi seetaan. Yaa ngi dégg nga daw daal ni Medoune Diouf kaay mu ñëw ngay ratatati mel ni tamay rondal, mais di wax loo xamante ni si dalay leer ni li ngay wax nii non si non. Xam nga loolu jeex na, loolu jeex na. Te barki Seydil Hadji Malick, loolu ñuy wax Balla Gaye 2, bon Xëy na li Balla leen wax nii, xëy na dafa am lu nekk seen gannaaw moo waral ngeen di waxe noo xamante ni waru leen ne waxe. Wallaahi laa si barki Seydina Mohamed. Déglu ma tuuti. Waaw, déglu ma tuuti. Ño Balla Gaye 2 moom ñi naan dañ ko deful leen lu toll ni li weddi dee dërëm la leen deful. Mbaa xam nga ne Balla Gaye 2 bi mu ci toll moom munta am, munta am laa la wax nit ku ko diggale dimbalee 100 000 francs. Moom bi mu ciy toll pour maanaam doon roi des arènes wala mu doon koo xamante ni àdduna bépp dañ koy dégg. Barki Seydina Mohamed, amul ku ko mën a dimbalee 100 000 francs, mais mi ngi jël bakkanam teg ko ci lii moom ala kulli xaal su deewul dina ci jot. Xale yi nga xamante ne tey ku ci am combat boo dawee songo Moussa Fall mu jox la 200 000 ak saaku ceeb, saaku ceeb. Woy ma ak bidon dëwlin. Léegi nga dem ca Pam Mama, Pam Mama takk la mu yor jox la. Nga dem ca Lat Diop mu takk la mu yor jox la. Sëñ bi lu gàtt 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 di nga kaaje loo xamante ni si dana mat 2 millions wala 2 millions et quelque, te loolu ñoom mosuñu ko am. Moo tax mu ni leen lii nga xamante ni si tey mooy article bi ñu jël ci école bi, amul benn benn doomu aadama boo xamante ni si mën nga koo teppi, amul.
D'accord, di féliciter encore une fois école de lutte bi yëpp ci ni muy teg siin bees siin génn di ko doxe, di féliciter waat encore une fois Balla Gaye 2. Wax nga sànq wax ju am solo. Léeg-léeg mooy xool archives yi Balla Gaye fi mu déparé muy jàmbaar.
Torop.
Di koo xam ne wax dëgg Yàlla dafa Balla Gaye bu lay nettali carrière am sax sa yaram day daw.
Médoune mi xam na ci dara.
Mu daj lu metti nag, ah koo xam ne jàmbaar lu mu lekk ci làmb war na cee lekk lu ko raw. Xolam may na ko. Tey nit ku am patience la. Balla Gaye li ma gën a neex ci moom mooy gëm-gëm. Balla dafa gëm ni dafa yàggoon a gëm ni man damaa war a am dara.
La ilaha illallah.
Loolu da ko yàggoon a gëm ba suñu borom fekk si ko ci xale it ci suuf am na ci ñu bëri ñoo xam tam am nañ gëm-gëm boobu ci Balla Gaye, mais chance bi nu am mooy boo jugoo écurie fekk ci ku mel ne Balla Gaye 2. Balla Gaye li muy def na xam ni moom it daa jaboot boot ñëpp, di def lu man ak lu manul, ndax boo xasee ba boot ñëpp njaboot kanaara la, ku génn rek nga xëcc ku mu ñëwaat.
Waaw.
Parce que Balla Gaye chance boobu la am moom tam. Bi mu juddoo ci làmb yàggul, waaye fexe tey ba kenn ku ne danaan bëgg naa mel ni Balla Gaye 2. Te téeméeri moroom a ngi fi te ñu bari bëgg noo mel ni moom. Na boot ñëpp, comprendre ñëpp, jàppale ñëpp. Écurie bi nag, école bi, Yàlla def mu jëm ca kanam. Waaye dafa mel ni da ngeen a mer de.
Waaw, xam nga dañ ni ku boot bukki xaj baw la. Bukki ba nga boot mooy soppaliku xaj di la baw. Yow laay dëggalal li nga wax. Ku boot bukki xaj baw la. Maanaam boo bëggee am jàmm wala nga am salaam, école bi dootoo xàmme mbër mu ndaw ak mu mag.
Merci.
Parce que gis nga ginaar boo ko xeebalee boppam moo koy rey. Xam nga lu koy faj? Laxasu kaani bu 5 dërëm moo koy faj, te boo ko xeebee mu dee. Kon da nga wax wala wax bu am important. Bu dee dañuy defar rek te dañuy defar wala dañuy liggéey ak article bi ñu teg, xam du ñu war a xàmmee Jean ak Paul, te loolu duñ ko xàmmee. Ci kattanu Yàlla.
Merci, parce que loolu mooy base liggéey bi.
Loolu mooy base liggéey.
Le fait que mbër mu ndaw bi sentir ni Balla Gaye de jox na ma cër, fonk na sama bis, fonk la dama sama bopp rek, dina am beneen motivation bu mu def ci moom.
Dëgg la.
Foofu laay waxee.
Te nag dinaa la xamal leen ñun géejuwaay gépp lañ bëgg, ndax géejuwaay lañ juddoo, fa lañ yaroo. Waaye lii am ca gannaaw ne dootul amaat.
Ca gannaaw de tàngoon na lool.
Lii am ca gannaaw dootul amaat, ndax nit mënul jël alalam jox ko benn mbër ci kamtalaay la mu tollool, mu dem bëri ji, mu am defet wala mu am ndam, mu toog ci internet bi di wax lu ko neex. Loolu jeex na. Ci li ma la bëgg a xamal daal mooy sunu école ñun moom ci kattanu Yàlla lépp loo xamante ni si mën nañ ko lu ñu mënul danañ ko def ci école bi. Képp ku dëkk Géejawaay nag di mbër di bëree, ala kulli xaal ñun xàmmeewuñu Jean ak Paul, waaye dinañ xool lépp loo xamante ni si mën nañ la caa jàppale. Bu dee sunu xalaat danañ ko def, bu dee sunu poos danañ ko def, bu dee sunu am-am danañ ko def. Waaye nag sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Maanaam gën a jege gën a yey.
Waa, gën a jege gën a yey, ndax nag dañoo toll foo xamante ni mënuñoo di sonn ci ay doomu aadama ba pare ñu retourné jël ay xar ak ay xeer dañu ko sànni nag. Parce que xeer yi ni sànni noonu boo ko dee xool sax doo comprendre lii lan la, te ñun lu baax rek lañ ci jublu. Comme géejawaay lañ dëkk, 100% géejawaay moo fi ne. Képp koo xamante ni si dëkk nga géejawaay, soo amee combat dañu fasal yéenaa ñëw taxaw la, soutenir la ba géejawaay am ndam.
Père Mbow, géejawaay ngeen am, géejawaay ngeen fonk, Combat Lac de Guiers numéro 2 bi, gisuma la ci benn, du point de presse, du stade, du kër Lac de Guiers. Lan la Père Mbow, fan la nekkoon?
Waa, xam nga, dem naa fa sax. Dem naa këram. Waaye dama ne woon loolu du ma ci wax quoi.
Waaw, loolu il faut nga wax ci, parce que tam ñu bari ñu ngi daan wax Père Mbow fu mu ne, fu mu ne.
Ah non, du ma ci wax, dama ne woon du ma ci wax, mais tamit du ma ci sori aussi. Lat suma rakk la, suma doom la, ndax yaayam, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi Yàlla dogalee tey, bon, mu toll dimension bi mu tolloot, bi mu waree am combat, ñun def nañ suñu kemtalaayal li ñu tollool. Yaa ngi dégg, ñëw fexe ba jàppale ko, fexe ba ànd ak moom, fexe ba macha Allahu taala combat bi taxaw ci suñu kemtalaayal li ñu tollool. Ci fi mu mën a yem ci wax jooju, foofu laa ci yem. Mooy bon, bi Yàlla dogalee loolu amit, xama làmb dafa xaw a doy waar. Loo xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam boppam. Lat suma lat la, ñoo bokk Géejawaay, muy suma rakk di suma doom, loolu laa la wax. Mais bi Yàlla dogalee lii am, li gën a neex mooy su amee lu mel ni open press wala point de presse, au moins mu yëkkat téléphone am, woo ma ni ma: "Père." Man ko mu ne: "Waa, man ko dama bëgg nga dooleel ma, ñëw toog suma wet wala nga ñëw jàppale ma, ndax damay def point de presse." Mbaa xam nga ni boo fekkee ñaar ñuy wër garab te xamoo te fekkoo commencement ba, doo xam ku jiite. Li mu waroon def mooy: "Père Mbow, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi bërëb sangam." Mu daan ne ma: "Ah, man ko dama bëggoon nga ñëw jàppale ma ci nangam, dooleel ma, toog sama wet, ñu waxtaan, ndax comme Géejawaay ñun ñëpp benn lañu, te xam naa ni au moins am na benn contribution boo def ci suma combat bi ba Yàlla dogal pour combat bi taxaw." Loolu dana ma woon gën a neex. Mais combat dafa xaw a, làmb dafa xaw a doy waar, doy waar goo xamante ni tey su ma toogee toog ba mu neex ma rek, ma dégg pëccoxoo bi rek, ma dem ni faraj de di wut sees bu ma xëcc ka toog te kenn woowu ma. Li ñuy wax rek, ngénte, maanaam luñ la waxul, soo fa demee boo fa tojeb kaas da ngay fay. Lii rek moo waral. Bon, ma doon ko ñaanal pour Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam, mais du ma mën a xuuse à 100 %, parce que li ma doon xuuseloo moom, moom la doon mooy: "Père Mbow, foo ne? Kaay jàppale ma ci nangam, wala tey damay def point de presse, ma mën a ñëw bokk." Loolu daal mooy problème bi.
Nga contribution ci combat bi, lu tax mu taxaw defut loolu? Est-ce que kon dem bi fa dem ci bis combat bi du ay risque tam ci yow aussi?
Waaw, xam nga loolu tamit, boobu man ak Pam Mama Fall ñoo ànd ak Sa Thiès ak Boy Mbës. Bon, bi ñu dikkee, ñu ñaanal ko mu génn, ñu ñaanal ko Yàlla na la Yàlla may ndam vraiment ci kàttanu Yàlla. Stade lañ jëm, ñu ngi nii di ñëw, nangam nangam, dalal xelam. Bon, ànd ak moom ci lépp loo xamante ni sii luñ jàpp ne may na ko ndam rek, ñu ànd ci ak moom. Waaw, risque bi nag li ngay wax noonu, loolu moo am, parce que man ma ni bëkkat rek daw di dem ci regroupement Lac de Guiers te musuma taxaw ci regroupement Lac de Guiers, donte dama ci am benn affaire bu rôle bu ma joué ci combat bi ba Yàlla dogal tey, bon, combat bi taxaw. Yaa ngi dégg, mais risque la boo xamante ni wax dëgg Yàlla man, waaw, dem fu la wóol, man du sama habitude quoi. Même bu dul Lac de Guiers, man lu mën a am ci àdduna, ñi ma xam yëpp, ku mel ni Moussa Fall xam na ma, même bu dee ngénte wala lu mu mën a doon wala xew wala lu mu mën a doon, soo bëggee dikk ma ñëw def sama contribution rek damay wax. Sinon boo ma waxul rek, vraiment du ma mën a sori ci affaire yi daal.
D'accord, léegi da ngay jub nag bis muy Sa Thiès Eumeu Sène, nan ngeen nar a waaje? Ndax xam naa ne sortie bu mag bi école de bi war a njëkk am booba lay doon, xam naa ne.
Waa, xam nga, cin bu naree neex ba baxee xeeñ. Sant naa Pape Mama Fall bu baax, mais sant naa Moussa Fall ak Balla Gaye numéro 2, ndax wax dëgg Yàlla jiga di wunnu te bi Yàlla dogalee tey lii am booba ak léegi, gisuloo kenn ku ci def sortie ci combat bi, parce que dafa am fu nu jëm, te ku nu xam foo jëm doo àgg. Te man damaa yor ay kilifa. Combat boobu dinaa ci wax, waaye du léegi. Li ma la ciy ñamal daal mooy.
Xanaa da ngaa ragal.
Non, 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 li ma la ciy ñamal mooy Sa Thiès moom xam na li mu am, Eumeu Sène it xam na li mu am. Ñuy ñaan bu boobaa Yàlla nu Yàlla suturaal, defal nu ci ndam. Waaye ci fi nu war a mën a àgg ci combat boobu pour waxtaan ci à 100 %, bu nu dellusiwaatee dinaa la ci wax loo xam dara du ko dindi.
Eumeu da leen a miin moom.
Xamante nañu.
Dugg na Géejawaay, duggati.
Waa, baax na ba ñu dajawaat.
Barki démb diggante ak Tapha Tine de.
Déggoo ma de, macha Allah, ma koy encouragé di féliciter Tapha Tine, mais dama bëgg combat boobu am ci fierté, am ci contentement, ndax dama wax ni làmb nañ ko taaral, làmb nañ ko defar, te ñi doon defar làmb, Eumeu Sène da cee bokk. Yaa ngi dégg li ma la wax baax, Ama Baldé daf cee bokk, waaye Tapha Tine da cee bokk, mais Modou Lo daf cee bokk. Imaginez combat yi fi jaar ci àdduna ci wàllu danger ak xadar ba ak arñe bi, kenn ku ne naan combat bi du am ak dana am du am, ñu ñëw def bés ba noonu ñu ko def noonu. Léegi loolu moo lay wax ni la yëf yi kenn ku ne war ngaa xam fi nga féete sa morom, waaw.
Jërëjëf, muy waxtaan wi ñu seqoon ak Père Mbow, mu indi ay leeral yu bari ci école de lutte bi. Sunu waxtaan li tax muy neex, wax naa ko léegi, waxtaanu soppe la, ci xam-xam la ko teg. Wax na critères yi école bi di doxee. Ñu leen di ñaanal liggéey bi, Yàlla nañ ci am lu kawe seen jot. Tey jii boo moon message booy wax doomi Géejawaay yëpp, ndax léeg-léeg ñu gis ñenn ci xale yi Géejawaay génn def sorte dal ci kaw Balla Gaye 2, yegg ko loo xam ne dal ci kaw Pape Mama Fall. Tey sorte yooyu tey te lépp di Géejawaay, moo tax est-ce que li ñuy wax naan ay 100 % bi am na Pikine, waaye est-ce que 100 % bi am na Géejawaay aussi?
Barke Seydil Hadji Malick, ku mel ni Pape Mama Fall, ku mel ni Pape Mama Fall, musuma gis nit ku ne mel ci àdduna, ci yar, ci teggin, ku bëgg Géejawaay. Xoolal ba pare nite yéwén, jël alalam di ko def ci Géejawaay guddeeg bëccëg, subaak ak ngoon. Musuma gis ku mel ni Pape Mama Fall. Mais nag li ma la doon wax ni la, ku boot bukki xaj baw la, bukki ba nga boot. Mais déggoo li ma la xanaa, ku boot bukki xaj baw la, bukki ba nga boot mooy soppali ko xaj di la baw.
Mais ànd ak mbër, est-ce que wóor Est-ce que ànd ak mbër wóorati?
loolu? Mais ñu bari ñu moom action booboo tax ñu koy daw.
Parce que d'après da nga ciy def, da nga ciy daj ay coono, après ñu ci nga ciy dégg baat yoo xam ne sa njaboot sax du leen neex.
Mais dëgg la, parce que mënoo boole ñaar, jël sa alal di ko joxe, jël sa temps di ko joxe, bu nu paree di la xas. Fan lañ ko teg?
Te ñu koy def ay xale yu ndaw def sorte yoo xam.
Mais teguñu ko fenn, parce que Balla Gaye 2 wax na leen ko, nee na leen dama bëgg ngeen changer système de jeu fi ngeen nekk nii baaxul, lii ngeen di def du seen jikko. Lan moo nekk seen gannaaw ba tax ba bu action amee kenn ku ne woo sa benn presse ñëw taxaw di wax lu la neex, te li ngay wax yow xamoo ni internet ngay waxee, te lii ngay wax nii ba àddunay tukki dootul raaf. Kon loo ciy wax na nga ko xool, li ngay wax na nga ko seet, ki ngay waxal na nga ko seet, parce que dafa yor njaboot comme sa waajur, dafa yor njaboot comme yow. Kon lépp loo xamante ni si yaa ngi ko jël di ko teg ci daram, war ngaa xool li ngay wax lu mu doon.
Parce que Médoune, li ma jaaxal, dama gis ñenn ci ay xale yi ne biir Géejawaay def sortie, dandoo saraxe, dandoo saraxe, dandoo saraxe. Mën naa sax tudd tur Mathia, ne ma dandoo saraxe. Ma ne ko luy sarax bi lan la ak ku la saraxe? Mais mu ne ma bu subaa nga ñëw wax la dan ki ni saraxe kan la, dandoo saraxe. Wax yooyu tey noo koy jàngatee te ñoom ñëpp di Géejawaay?
Ndeysaan, dama koy wax ne ko yaay sama taaw, mais wax naa ko ni ko mere naa la trop.
Moom Mathia?
Waaw, parce que 9 ans la toog daanuwul, di bëri combat yoo xamante ni si képp ku dem stade bu bëree rek nga bëgg, sa xol sedd guy. Waaye nag dafa juum, dafa juum, ndax li Balla doon wax ni lan moo leen di nekk seen gannaaw di leen jañse wala di leen jaxase lan la, man gëm naa ko.
Da nga yaakaar daa am ñu ne ci ginnaaw?
Waaw, non, xam nga lu tax gëm naa ko? Mooy boo yooyu ku ci mel ni Mathieu, musuma xam ci moom loolu, ndigal musuma xam ci moom loolu. Lan mooy problème bi? Mais daanu ak daanu daa bokk ci làmb. Mais Eumeu Sène ngi nii bërki dem daa daanu mel ni moo daan. Siteu ngi nii daanu mel ni moo daan. Yaa ngi dégg la ma la wax bu baax. Ama Baldé daanu mel ni moo daan. Mais loolu ngor la. Ñoom biñ paree la da ngaa dégg ñu wax dara. Te ku leen gën a métti bis ci àdduna Yàlla sàkk ko. Mais lan moo tax xale yi mënuñoo jël référence ci mag ñi? Ñoo leen gën a rëy bés, ñoo leen gën a métti bés, ñoo leen gën a métti defet, te kenn gis déggul ñu wax lu ñaaw. Mais dañu saraxe loolu dafa doy waar. Man Mathieu suma fils la, billaahi wallaahi tallaahi, bu du woon sax li ma ko miin nii ak ni ma mel ci moom, soo ma laajee ci moom du ma ci sax wax. Mais dama koy encourager rek, bu ëllëgee buy wax mu xool ni muy waxee, su ëllëgee buy wax mu xool fi muy waxee, waaye bu ëllëgee mu xam ni ñii ci kanam ay magam lañu, ay kilifaam lañu. C'est très important. Man xamoon naa ni émission bi tey du yomb. Man xamoon naa ne ndax xam nga Fadel, Yàlla na nga gudd fan, ñu yàgg fi nga yàgg fi. Mais gis nga liggéey day sell.
Impro waxu ñuy waxam. Junne caméraman yi. Looloo tax man affaire bi dama ko oyofaloon, waaye xamoon naa ni ñaq moom danaa ko def tooy xepp tey jii. Man loolu leeroon na moom.
Xam nga Fadel ak yow, Fadel moom li may wax rek, bis bu toogee yow.
Dara la dul
Waaw, li ñu war a laaj da nga koy laaj. Parce que tam nit ñi dañ noo bàyyi xel di xaar buñ toogee ku ci mel ne Père Mbow ñu développé. Wax nga ci point yi am solo, wax nga ci école de lutte bi ni muy doxee, wax nga ci avance bi Sa Thiès jël, nam def ak mag ñi, nam def ak école bi, wax nga ci sortie mayetuñ ko kenn, da nga koy teg ci ndigal. Mais nag bu am leneen amee ay fuite ak ay fuite am, ñenn ci ay doomi Guédiawaye génn di wax tam, dañuy yàgg nga leeral ci rek. Encouragé leen, jëloo si leen, xam ne làmb ci loolu làmb ànd.
Wallaay dëgg la, loolu la rek. Ma am contentement trop, wax dëgg Yàlla, ci li nga xamante ni tey moom lañ fi wax moo ak liñ fi def tey. Foofu ngay waxee noonu moo am. Xam nga tey imaginel Pape Mama Fall président bi toog bi càgg mu xalaat dem giseek Andaw Ndiaye, giseek Moussa Fall, giseek Balla Gaye 2, ni leen damaa bëgg a indi benn innovation bu bees. Léegi école bi, képp ku ci ne da nga ciy gis sa bopp. Premier point. Deuxième point bi mooy dafa am mag ñu fi nekkoon di ay ndaanaan. Ku nu xam foo àgg sax doo ku nu xam foo jëm sax doo àgg. Loolu dama ko tudd, waaye ci kanam tudd di ngeen ci xam dara. Ñu jëli mag ñi, ay entraîneur la ñu woon, doon tàggat xale yi, nekk ci kanam. Macha Allahu taala, mosuñu séntu ci école bi dara loo xamante ni lu dul njariñu xale yi lañu. Tey nag bëgg leen a teral moo waral ñu andi leen pour ñoom lu mën a am ci àdduna ak lu fi mën a génn ci école bi, ñu gis ci seen bopp. Kon xale yi, li ma leen di dénk mooy nañ delloo si seen xel. Presse bi yaatu na lool, micro yi bari na lool, waaye lépp loo fi wax ci àdduna, su fekkente ni waxul, billaahi da nga toog sa néeg yow dong mat sa baaraam bi weccax ni rëccu naa loo ko doon def, te à vie lay doon. Kon lépp looy wax na nga ko xam, looy dugg na nga ko xam, ndax nag man jàpp naa ne wax ju rafet moo gën wax ju ñaaw. Wax ju rafet moo gën wax ju ñaaw. Te kenn ku ne ñeme ngaa fekk nit nga def ko loo xamante ni ñëpp day loxo day dar gémmañ, waaye lem lu ci ne daa am jomb-jomb. Nit danaa toog bi càgg mu ni jomb naa père diw, ah Fadel de du ma ko romb mukk ak col gi ma sole mu di ma gis ci nangam nangam nangam. Mais valeur yooyu dafa mel ni moo toxu.
Coowal Balla Gaye 2 ak Makan ak Abdou Aziz Ndiaye, ndax Balla Gaye mooy tête de file bi. Ñenn ñi ne Balla Gaye li ko lié woon ak Gaston Production jeex na, ñenn ñi ne jeexut. Comme ci école bi ngeen nekk te lépp école bi la, bëgg nañ tam ndax ngeen ci ay leeral, ndax ñenn ñaan Balla Gaye daa war a bëri ak Eumeu Sène ci diggante bi, Eumeu Sène jël Sa Thiès. Ñu gis Aziz Ndiaye def sortie démb daal ne amul benn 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 contrat bu dox ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2 ak Gaston Production, te lépp ci làmb rek la, génnul école bi. Loo ci xam?
Waaw, dama la xam nga daa am lu ma lay wax léegi. Ñaar ñuy wër garab, soo dikkee fekk woo départ ba, mënoo xam ku jiite. Abdou Aziz Ndiaye, lépp loo xamante ni sii li mu rencontré leer na nañ. Li mu wax leer na nañ. Boo jàngul xam nga li muy wax, boo jàngul xam nga li muy wax, ndax wax dañ ni waxi dëgg ci xol lay jóge, waaye ci xol lay dugg. Bi Yàlla dogalee action bi am, man ma déglu ko, gaa yi déglu ko, Géejawaay gépp déglu ko, dañ ni tekk. Ndax bu Yàlla dogalee tey Balla Gaye 2 jël boppam jox ko Abdou Aziz Ndiaye, ni ko mooy baayam, mooy magam. Abdou Aziz génn révélé li mu révélé, expliquer nit ñi mu leer. Ba Yàlla dogal ma dégg ñu ni gannaaw ay jàmm, lépp loo xamante ni sii Makan Mbeng wala Gaston Mbengue ameloon na ko Balla Gaye 2, fay na ko ko ba mat sëkk. Ci li ma dégg, dama dégg rek comme ni ko ñëpp déggee. Abdou Aziz, ma dégg ko ci benn média ñu di ko interviewé, mu dugg directement ci benn émission bu ñuy wax Bantamba, am lum ca leeral. Ci leeral gim ci leeral na ma dégg ca la ma ca jot a dégg ku su néew mooy jàmm gannaaw ay jàmm. Ba Makan def réaction bi daal ni ko non, may naa la bës, ñu kaf ree tàppante faso, ñu toog seen kanamu papa muy Alaaji Gaston Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Kon ma jàpp ni bëñ ak làmmiñ ñoo ànd, dañu naan ragaj waaye dañuy dellu àndaat. Ma bëggoon rek di dénk Sénégal, waaye di dénk Makan, waaye di dénk Abdou Aziz Ndiaye, di dénk Makan ni ko Booba gone nga, ñëwagoo ci làmb ji. Xëy na bu la Aziz Maguette lam la mage barul, waaye moo la jëkk ci néeg bu lëndëm bi. Ki la jëkk ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay tooge. Mu jàppoonoon ak sa baay, jàppante bu rafet, ànd ànd bu rafet. Moom mu def ko baayam te mu leer, ndax baayam la woon ak Baye Ale Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk leeram, muy Baye Ale. Kon bu Yàlla dogalee action bii am très rapidement, pour wax la ni la Sénégal dara xaju fii. Bi Aziz leeree ku li xaq wala kaana mu ron dëgg, Yàlla moo ko moom. Am na loo xam boo ko bëggee defar da ngay wax dëgg. Aziz wax dëgg gi ci li ma jàpp ni moo am. Yàlla dogal ñu dem gise ca kaw, waxtaan, déggoo, akolaatante, kenn ku ne dem. Kon li ci des mooy ci diggante Balla Gaye 2, Eumeu Sène dañoo war a bële, Balla Gaye 2 beneen adversaire dañoo war a bëre. Loolu wax dëgg Yàlla, su fekkente ni si lu leer nga bëgg dëgg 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 dëgg, bu dee dëgg rek nga bëgg dégg, Aziz moo la koy wax.
Jërëjëf Père Mbow, kontaan naa ci moom. Xam naa mën naa laaj, waaye moom it mën naa tontu, mais waxtaan bi si ak Père Mbow, li ci baax rek suñu borom la. Ndeysaan Père Mbow, waaw, lii laa bëgg, bu ma bëgg bu ma waxtaan nii nit ñu développé mu leer. Te point bu ma la war a laaj rek dama la koy laaj, moo xam nga addu ci, moo xam nga bàcci addu, waaye laaj naa la lépp, waaye tontu nga ma lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Yàlla taxaw la. Yàlla sàmm la. Nit ku baax nga, nit kuy defar nga, Nit kuy boole nga, te nit ku bëgg li ngay def nga.
Sama xarit nga.
Di gërëm Pape Mama Fall ci baax gi ak yaatal gi. Pape Mama dañuy day ci kaw tali bi sax, mu yëkkati lu bari ne ma yow dama laa bëgg ngir social. Maa ngi ñaan lii ñu la dénk, Yàlla nañ ci am ay ndam, Pape Mama Fall. Di féliciter encore une fois Balla Gaye numéro 2. Di ñaanal nag Moussa Fall mi nu fekk si.
Waaw, surtout.
Barabam bi Yàlla yokk ko. Moom tam muy nit ku baax.
Nit social.
Nit la koo xam ni nii mu mel rek di la mel. Yàlla def cofeel am suma diggante ak moom. Ah, bi may ñëw sax, Yàlla xam na ni xaw ma ne fii lañuy defee tournage bi.
Man maa ko def surprise.
Waaw, gis nga ko noonu. Kon sama kër laa ñëw. Ñu ngi mooy nit ku baax, ku mën a sonn ci Géejawaay, kuy jàppale population wu Géejawaay, di jàppale mbër yi. Ngeen dégg lu bari mbër yi di ko tudd, rawatina Sa Thiès. Xam naa ne fi ñuy waxatul dara, comme ça jël na avance moom. Moussa door toogati. Xam naa waaye ki ngeen dajal ci ëmbat seet Moussa Fall, xam naa ci ëmbat seen ba yow ngeen daa seen loxo yi, ndax koo xam ne dafa xeex a Tapha Tine ba def ko dem koy def. Ah, ba yow ngeen takku te xam ne nag Eumeu Sène daa mer. Mais dañ ñaan daal nañ ko bëri ci jàmm, que le maire kañ. Lii mooy làmb tey, ma bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf Fadel, xanaa di la ñaanal jàmm rek ak mucc. Ndax man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Jërëjëf Fadel, ndax sa social am na solo, macha Allahu taala. Benn la fa benn affaire bu ma impressionné ndeysaan ci yow, ci benn action boo defaloon benn femme, Buuba Nduur la xawma Youssou Ndour, def ci réaction boo xamante ni Yàlla xam na ni soo ko waxul woon kenn du ko xam ci àdduna. Mais yow da ngaa mënul sakk jëf. Loolu nag boo koy def, maanaam nit bu bëggee gudd fan day wax lu baax, di def lu baax, di ko wax. Li nga wax ci Moussa Fall dégg naa ko. Lépp loo wax ci Moussa Fall am nga loo bàyyi, ndax loo xam ma dem ba ma dem gën laa xam boppam. Mais du nuyu président Pape Mama Fall, mention spéciale. Nit ku ma dooleel, nit ku ma gëm, nit koo xamante ni si xam na man maay kan. Pape Mama Fall, lépp loo xamante ni jàpp na ne lu baax la, mu gis ko ci mbedd mi wala mu gis ko ci kër gi, jàpp na ne man maa ko yaayoo. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla suturaal. Yan bi nag Yàlla na oyof toy. Du nuyu président mus ah non, wallaay dëgg la, barke Seydina Mouhamad, xarit Daouda Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom Daouda Seck, di nit ku baax. Président Moussa Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu soxna Bintu Dramé, di nuyu Moussa Fall, ndax nag bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Lii mu ma permettre ma def ko fii ci barab bii mu ma ko defee nii, barke salaatul faatihi, day jekki-jekki woo ma, ma ñëw, mu ni ma, mu ne daa saaku ceeb, ma yaakaar ne fa la, mu ne daa saaku dëwlin. Xam naa grand bi gise pen bu ma
Père Mbow, Père Mbow, yaa ngi sàlli saako dëwlin, yaa ngi saako.
Grand gise pen bu ma déggee, yaa ngi dégg, grand gise pen ak Omar pen bu ma déggee dina ma summi. Waaye Moussa Fall la kenn attanul ci teraangaam. Barke salaatul faatihi, bu ko dee def bëggul ndoxo ndeyjooram bii yëg ni loxo càmmoñ bi yëg ni loxo ndeyjoor baa ngi koy def. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ab jool di ko jox ceeb ak dëwlin di tegal nga ko saal.
Barki Seydina Muhammad, kenn waxatul loolu. Xam nga ñun dañoo bëgg ceeb bu niin, loolu la Yàlla dogal.
Te parfum bi ngeen di lekk.
Te bu moom la lay jox boole koog J'adore ba. Loolu kenn mësu koo gis. Li ci gën a garaaw mooy 25 bu J'adore la lay jox ak 25 bu beneen bi ci des parfumé bi. Mais boobu mar d'Italie. Moussa, Yàlla na nga am jàmm, Yàlla na nga àggale. Di nuyu Seydou Wane, Borom jën yi. Borom jën yi.
Xam naa boo nuyoo borom ceeb, nuyu borom diwlin, nuyu borom jën de, xawma la ci des.
Seydou, borom jën yi. Fadel.
Boobu da nga cee def code de.
Fadel.
Kon moom neen jox.
Waaw, Fadel. Ak Medoune chéri chéri Jami. Damaa bëggoon rek nga essayé kii bi, kees bi. Kenn ku ne nga kii ko benn.
Yaa ngi ci loolu.
Parce que man awma ku dul yow ak Moussa Fall. Moussa Fall ma dooleel ci yow. Ba yenn saa yi dama lay diis loo xamante ne Moussa du ko yëg. Kon damaa bëgg su ma jarbaat yeeg sama rakk yii nga musal leen ci kees gi. Seydou Wane, yàlla na nga am jàmm. Di nuyu Balla Gaye numéro 2, mention spéciale. Jàmbaari Géejawaay, gaynde Géejawaay, ndaanaan, guerrier, borom fit, borom jom, barki Serigne Babacar Sy Malick. Tey ndam lu Géejawaay am, da nga ci am contribution. Def ci loo xamante ni si kenn mënatu la koo effacer. Ndokk lu neex waay waxal, lu neex waay defal, waaye gàcce ngaalaama li nga defal Géejawaay maar, macha Allah. Alioune Seye numéro 2, yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax ku baax la, xale bu yaru, xale bu xam ki mu doon.
Ci ki muy dajel.
Xale bu xam li mu doon.
Susol kan lay dajel.
Modou Anta.
Susol kan lay dajel.
Modou Anta day xaleb Thiès, yaroo fa Boy Ñang jekkaala, yaroo Landing Jàmme, yaa ngi dégg, Joolo Fuu ak ki nga xam mooy Semu Sarada ak Maguette Ndiaye ak Lamine Ndiaye tay singa mu ne ay ka mi nga foofu la yaroo. Kon émission bi xaman naan du yomb, du yomb de. Di nuyu Grand Mbay Samb, Lamine Golo, Alioune Fall, yaa ngi dégg, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di nuyu nag waa kër Sala Mbata, kër Baaba, kër Makka Jeng, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal ñëpp jàmm. Moussa Fall maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba dugg biir ngaay, yàlla na ñëpp am jàmm.
Jërëjëf mbokk yi, kon fii la ñuy wàcc suñu kàddu. Di nuyu suma xarit nag, ah, dibiteri Uba. Ah, Uba ku baax koo xam ne bu réew mi amee jàmm da cee dugal loxoom. Nee naa ko doo lakk xar yu màgget, bu la neexoon dem seeraas jënd xar yu ménopause, xar yu jur ba màgget nga koy lakk, waaye oignon rek ngay jaay. Uba, di nuyu Awa, yàlla na Yàlla def jàmm. Sëñ Fallou Rahman, sama xarit bi, nuyu naa la, jërë ngeen jëf.